Jack Produce on the beat.
Coronavirus, coronavirus. Yo Allah itan men.
Yeah, gis ngeen tey lii mbas la, lu teew ci àdduna la, mbirum Yàlla la, nan ko gëm te xam ne lu am la. Nanu jëfe ndigal waa kër docteur te maytu yenn mbooloo, tey raxas sa loxo ku ñagas la. Rabana ñu ngi lay séntu waaye ñëwagoo, di xool sa message mais daa mel ni yónnee woo. Corona di fatt àdduna wala yow mi yëgoo, te yaani woon lépp loo bind doomu aadama si gën. Corona bi dina toroxal ba léegi xamuñu fu mu jëm, baa du lu mu rey si ay junni junni ni tey sa misaal. Xulu Allahu axad bi wanan sa nataal, fi nit ñi dañ la fàtte woon as tuuta la fi taal, ba tax nga wàcce biir jàngoro wannu sa bopp daal. Dégg naa salta lay bañ silvise raxas sa loxo, salaam doy na nuyoo bul fa joxe loxo, di solli oxo oxo sa conc fàtte ko ko, musuwaar ak max ba yow mi fàtte wo ko. Bu lay topp riir sa nopp metti sa bopp, jàpp sa puut moom baaxul moom da lay topp, moom mën na la rey te 14 jours lay am si yow waay. Yow muccal waay, muccal nu muccal bépp mbooloo.
Coronavirus, coronavirus, yo Allah itan men nguɗo ñawo bongo. Coronavirus Yàlla moo ko wàcce, bi virus dafa danger. Yo Allah itan men nguɗo ñawo bongo.
On the beat.
Yo Allah itan men nguɗo ñawo bongo. Yo Allah itan men nguɗo ñawo bongo.